Jërë ngeen jëf mbokk yi teewlu xibaar yi Tour du web, di xibaar yi biir internet bi ngeen koy teewlu ci Thiès Info TV wala actualité Thiès Info Sénégal. Nuyu nañ leen, jaajëfal leen. Ñu tàmbale ko nag ak Thiès Info mi nga xam ni ma nga dem démb ca diwaanu Jogo. Foofu day Haut Conseil collectivité territoriale yi amuloon nañ fa tukkim nemmiku jëm nag ca usine bu mag boobu ñuy duppee Grande Côte Operation. La nekkoon nag seeni tànk mooy gëstu liggéey ba nga xam ni société bi exploité zircon bi foofu ca zone des Niayes ma ngi koy amal, waaye ay tali ak yeneen xeeti jumtuwaay yoo xam ni ña ngi koy amal ak askan wa tamu daanu ci li nu duppee responsabilité société d'entreprise ci RSE. Loolu day ñoom au conseil yi nga xam ni ñoom ñoo nekkal gox-goxaat yi ca bànqaas boobule teg nañ ci seeni gët, waaye itam leneen rot na ci seeni nopp, maanaam société bi bokk na ci yaatal la nga xam ne moo di politique d'emploi, fexe ba ndaw ñay nekk ca zone des Niayes booba yépp kenn ku ci nekk am xëy. Loolu day Thiès Info ñëw na ci gannaaw ba mu leen sampe micro. Ñu daw ca Dakar Actu. Dakar Actu, askanu Fatick rawatina diwaanu Foundiougne yeewu nag ci mettitu tar, waaye naqar woo xam ni dañu koy daal di jël delloowaat suñu borom, ndax nag moom moom bakkan te saa su ko soxlaa kenn du xëccoog moom. Mbokk yi, foofu lan moo fa xew? Bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Dakar Actu, nee na l'accident bu méttee métti moo fa am tey ci suba bi 9 waxtu jotee. Nee na ab sept place daal moo fa daje ak particulier ba daanaka ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan, ñeent am ci ay gaañu gaañu yu metti. Ña nga xam ne nag am nañ ci ay gaañu gaañu, sapeur pompier rawale na leen ca l'hôpital régional bu Fatick ngir nag ñu jéem leen a sauver. Bu ko defee faj ya nga xam ni moo war ca ñoom ñu amal leen ko ci wàllum urgence, ndax nag ñu mën a dikkaat ci seenu njaboot. Waaye nag tali boobu nekk tali boo xam ne diggante Fatick la ak Foundiougne, daanaka askan wi sax am na ci ñoo xam ne léeg-léeg dañuy revendiquer li nga xam ne moo di ay doodaan, ndax bu fa oto yee jaar man di def ay ralentissement ba jëye du am lu ni mel. Nag Dakar Actu ñëw na moom ci accident bi ak fa nga xam ni ñooñu ñoo ci jële ay lorange fa ñu mujjee. Ba tey coowul politique ci biir Sénégal, daanaka at 2 at a ngi nii nit ñaa ngi koy dund. Bu nu sukkandikoo ci site internet bi di xibaaru day ñëw na xam la ñu daal ni ku ñuy wax Ngagne Demba Touré bokk ci Pastef, moom day daal nañ koy affecté ca diwaanu Matam. Ba tey sax ci biir affectation boobu, bu nu sukkandikoo ci kuréel yéenekaay bi, nee na bari na ñu bari ci ay ñooñoom affecté nañ leen ci biir réew mi. Ki def li nu mel nag mooy jëwriñ ji dénk wàllum justice di professeur Ismaïla Madior Fall. Daal di nekk chamboulement boo xam ne nag dugg na ci biir magistrature bi, ba tax na élément Pastef bi lee daal di wujji ca diwaanu Matam. Moom nag li tax nag ñu daal di koy rawale, arrêté ba indi nañ ko numéro 022 016 bi nga xam ne 16 fan ci weeru juin atum 2023 ca la ko jëwriñ jilee daal di xaatim, waral bile affectation, te dara warawu ko li tubaab di tuddee complément d'actif d'effectif, maanaam moo waral la nga xam ne moo di affectation Ngagne Demba Touré. Bile affectation nag ñu gis ko ci këtu yéenekaay yu bari tey jii, mu mel ni Sénégal 7 fësal na ko, mu mel ni Dakar Matin gis nañ ko fa, ba tey itam Presse Afrique ak yeneen xeetu site yoo xam ne ñu ngi ci biir internet bi gis nañ leen fa ñu daal di fësal maanaam affectation Ngagne Demba Touré googulee bokk ci Pastef di jàppal Ousmane Sonko tànk, am ay kàddu yu mu fësal ba nga xam ni tey jii ba ñuy dem chamboulé mu man caa bokk. Leeral net lañu jëm. Leeral.net, mbokk yi, lu rëy la indi ca diwaanu Mbour. Kaso ba day ña ngi fay jaay la nga xam ne moo di ay drogue. Un trafic de drogue démantelé à la prison de Mbour. Loolu day la Leeral TV, leeral.net fësal ci xëtamu njëkk. Nee na waa ji def jëf jooju nag bu yàggu dara lañ ko libéré. Mu ngi wuyoo ci turu AF alias Elage. Moom day boo sàgganu dina demaat ca prison Mbour, ndax nag jëf ju rëy la fa def, dem di jaay ña nga xam ne ñoom leen jàpp ay drogue. Ñu ni yoroon na benn saak. Bu ñu sukkandikoo ci leeral.net, saak boobu juróom-ñaari cornet nekkoon na ca, 500 grammes ci li nga xam ni dañ koy tox dañ koy tere muy yàmba ma nga ca woon, benn paaka, benn feuille boo xam ne da ko lëmase woon jumtuwaay yi nga xam ne da koy jëfandikoo ci wàllum njaay ak njënd ci xeetu sinébar googule, waaye itam koppar toll ci 2400, 12 000 francs. Bu ñu ko tasee bi 2000 la ak 400. Loolu lañ fekk ci gafakaam. Moom AF alias nag Elage ràññee nañ ko ci ay kaso, ndax nag yàggut a génn, waaye boo sàgganul dina delluwaan ndungu siin foofa ca diwaanu Mbuur, ndax nag njaay ma mu doon jaay ban teg ko loxo. Sénégal 7 ñëw ci tabaski gi. Xam ngeen suñu digganteeg tabaski gi daanaka 2 semaine ci des, ba tax na askan wi koo ci gis mi ngi xalaat lu jëm ci am xar, pombiteer ak i soble ak leneen lu ni mel.
Jëwriñu ilimaan ji di Amadou Ba fas yéene amal nag ab tukkim nemmiku tey ci biir réew mi. Tàmbalee ko nag ca daralu Sànjara boo xam ne kenn dootu ko naataale ci wàllum xar ak mbooloo ma fay daje. Waaye bu fa jógee dina ñëw ci sew xaay ci commune Ngoundiane, jàll ca Touba Toul. Foofa day fas yéene na faa amal ab tukkim nemmiku ngir xam xar yi fu mu toll. Waaye ban ko taataane ay kàddu ci njëlbeen, wax na lu toll ci 810 000 têtes dees na ko soxla ci biir réew mi, ba tax na 260 000 têtes diwaanu Ndakaaru day dees na ci am ëpp cër. Moom Amadou Ba mi ngi yëkkati kàddu ni recensement yi nga xam ne moom lañ mujjee jot 15 ci weeru juin wi nu nekk, bokk na ci daanaka 209 marché yoo xam ni njaayum xar ak jënd ba nemmiku nañ ko ci biir Sénégal. Nee na recensé nañ ko. Situation bi muy wane mooy xel mën naa dal, ndax bu nu sukkandikoo ci Amadou Ba, nee na 475 604 ci wàllum xar recensé nañ leen. Boo xoolee sax ren dafa yokk ci lu toll ci 18 664 sujet, maanaam ay xar ci atum 2022 bi nga xam ne loolees lañ amoon. Kon jàpp nañ ni lu toll ci 456 947 moom la ñu enregistré woon niki daaw. Ñu jàpp ba tey, bu nu sukkandikoo ci Amadou Ba ak Sénégal 7, lu ni mel mën naa yokk. Wàllum paludisme, xam ngeen ni nag nawet, ku ni nawet ni paludisme, ku ni nawet ni moustiquaire imprégné, ku ni nawet également ni ay yoo. Ba tax na nag jëwriñ ji nga xam ni day gëstu, nekk ab universitaire, xam-xamam jëm ci wàllu woowu, surtout wàllum paludisme, di professeur Daouda Ndiaye, amal na ay kàddu yu leer, kàddu yu yaatu ci APS, xamle daal ni le Sénégal dans la dynamique de l'élimination définitive. Mu ni daal jàpp na ni war nañoo mën a xeex sibbiru ba génn ko fii ci miim réewum Sénégal te duñu jéggaani. Nee na lu jëm ci wàllum expérience ak xarañteef geek la nga xam ne moo di gëstu lii di paludisme la koy indi ak na muy demee ci askan wi, rawatina nag waxtu wi nga xam ni waxtu nawet la, muy taw di tàng. Léeg-léeg sax bu ñu demee ba nga xam ni ñax yee ña nga commencé am ba tey jii, moustique boobu nga xam ni moom yoo bi indi jàngoro ji commencé nen di yokk ay nenam. Nee na yooyu yëpp, pexe yooyu yëpp war nañoo mën a xool nag ay yoon ba daal di koy dindi ci Sénégal ba mu set wicc. Ma ngi ko amaloon nag ci APS gannaaw ba muy doon jàkkaarloog ay taskatu xibaar. Yëkkati na kàddu moom jëwriñ jilee ni lii di paludisme moom daanaka Sénégal dañ ko yàgg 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 sonal, ndax nag at yi ñu weesu moom mi ngi fi wàññiku. Def nañ ci ay jéego yu yaatu, liggéey bu yaatu ci wàllum expérience, gëstu yi xóot na. Nee na kon ci logique boobu nga xam ni ca la nu nekkoon, suñ ko toppee wéyale ko, amaana mën nañoo dem ba li nga xam ne moo di sibbiru mu daal di wàññiku bu baax a baax ci mim réew. Kon nag mbokk yi, lii moo nekkoon seeni xibaar tour du web. Ñu leen di jox dig daje, sàkk ko ci yéen, di leen ñaanal, waaye itam bàyyi loo leen xel bu baax a baax seen site de référence bi ngeen di ànd ak moom. Jox leen dig daje, di leen ñaanal week-endu jàmm. Jaa ngeen jëf.